People bi nga xamante ne Ah.
Yàqkatu der yi daal. Ku ne xam nga fi mu
Waaw, aywa, ñu avancé.
Talla, waaw, mi ngi lay
Talla Sénégal, ñu ngi koy ziar, ndeysaan. Moom moo lay Talla Sénégal.
Robe bu ne muut.
Moo ma defal yaay Fall yi.
Macha Allah.
Di ma lu ma sol nag moom koy ñëwal.
Waaw, Talla
Macha Allah, sama doom ji en face ada jàkka ji ngay dégg.
Ne ko ñawkat bi ci plateau bi validé.
Talla, ñu ngi koy ziar.
Ñàkk ñaan,
Macha Allah, rafet na trop.
Aywa, mënu woon ñàkk ñu waxtaan ci yenn actualité politique yi, mais dañuy dugg ci people bi nga xamante ne actuellement mi ngi commencé yëngatuwaat nànk-nànk. Damaa dégg ñu ni délégué Amar, yow ki nga xamante ni moom mooy Mame Wallo, mi ngi tegaat Wally Seck naan ko da ngaa war a dem Touba ndax gëj nga fa. Ku la xam ne màggal gi léeg-léeg mu ñëw te màggal gi gars yi dañuy dem màggal li, surtout ma politiciens yeeg ñi nga xamante moom mooy les artistes, mais Wally Ballago Seck gisaguñ ko Touba. Moom délégué ni ko Wally kat dafa gëj Touba et puis poosam tamit dafa gëj Touba. Sa jàng ci kàddu yi délégué Amar wax.
Waaw, sama jàngat ci kàddu yi leen rek la. Parce que nit ki doo ko jege jege ba tax loo ko bëgg a wax nga wax ko. Wala bu dee lu danga koo bëgg a am loo koy wax. Yéen ñaar jegante ngeen. Demal këram nga ne ko yow kat lii ak lii ak lii ak lii kat gëj nga koo def, def ko. Du dëgg? Ndax Wally bu fekkente ne gëj na Touba ak gëju Touba, ñun ump nañu. Du dëgg? Te Wally nekkul nit koo xamante nit kuy gëj Touba la. Du dëgg? Wally day dem Touba ni muy ziyaare jee yaayam jee ak baapam jee ak magam jee.
Waaw yow.
Noonu lay dem di ziyaare jee borom Touba mi nga xamante moo yaakaari jaam ñi tey ak ëllëg.
Mais gëj na fa nag.
Gëju fa.
Ah, gëj na fa.
Ay wax la rek parce que délégué.
Yow Wally bu demoon Touba di nga ko yëg di. Waaw, gëj na fa de yaa booy.
Danga naan ban semaine dafa mujj, ndax moom bu demee àjjuma yoo.
Touba day dem bës de.
Ah waaw, mi ngi doon nag.
Day dem.
Gaa yi koy topp de.
Day dem, moom dem katu Touba la. Bu demee àjjuma moom saa yu day dem ay àjjuma, chaque jour àjjuma fii Yoof ziyaare ji waajuram yi.
Mais gëj na Touba. D'accord naa, mais gëj na Touba.
Su Su tëbalee day dem Touba di dem di ziyaare ji, mais nit nekkul da nga koo jege rek damaa bëgg buzz wala damaa bëgg coow li jëg jóg wala nit ñi xam nañ ma ak moom, lu ma neex naa ko wax ci kaw mbooloo. Du noonu, parce que Wally dafa nekk koo xamante kilifa la, kilifa du tuuti, du dëgg? Moom Wally, ginnaaw Yàlla ak Yonent bi ak Serigne Touba, moom Wally la bëgg, Wally lay topp, moo ko Cheikh Amar.
Dëgg la.
Am na wax yoo xamante ne ni du waxu public. Su amee lenn lu muy wax na bàyyi ba dem kër Wally, ndax démb rek fa la nekkoon di defar safaram, moom fa kër Wally la ko defee. Dafa bàyyi bii këram gi muy yeewoo dem kër Wally defee fa safar ba. Kon nam demee lam fa amee sañ-sañ ba bàyyi safaram kër gi muy yeewoo dem defi ko kër Wally Seck, noonu la war a mën a amee sañ-sañu su ko ne su Wally gëjee Touba wala mu gëj a def lii ci Touba, mu dem ba ci moom, ñoom ñaar ñu toog, mu ne ko man kat nag sama waay maa boobu ba léegi temps yi yëpp, at yi ci ginnaaw yëpp gëj ngaa dem Touba, su ma sayoon bii di ñëw ñu ànd dem Touba. Loolu mooy respect.
Mais délégué li wax, est-ce que nekkul soññ rek, kàddu soññee la?
Bu koy soññ.
Mais ba mu koy soññ, comme li maam Walla wax, doguma la. Ba mu koy soññ waroon na koo wax en personne. Comme sekk nañ ko.
Waaw kay.
Bu doon koo xam ne yow mi wala man mi ñoo xam ne xëy nañu xaw nañoo sori Wally tuuti. Ñu buñ taxawee mën nañ koo wax ci micro. Mais moom am na accès ci Wally, kon waroon na koo wax.
Waroon na ko koo wax.
Parce que li mu def nii, wax dëgg Yàlla, jël na fan yi. dóor ko ci
Délégué daal xam naa Bës daal la bëgg moom bu toogee.
kaw.
Xam nga li may wax naan délégué moom peut-être dañ koy délégué.
Waaye mi wuyoo Baye Fall di tudd, di wuyoo Baye Fall.
Baye Fall Di wuyoo Baye Fall bëggul lu dul maam Cheikh Ibrahima Fall.
bëgg Sëñ Touba. Est-ce que war ngaa toog ba naan ko Wally Gëj nga Touba?
Waru ko wax dafa juum.
Est-ce que moom sax war naa toog ba gëj Touba yenn gëj yi?
Dafa gëjul Touba sax, gis nga nit ki bul bëgg bur wi Déglu ma, bul bëgg bur wi ba indi sa bopp bur yi boo xamante ne ni nekkut, wala muy indi bur yi boo xamante ne day jaxase Wally ak axlu murit yi, parce que ku nekk xam ne Wally ay taraangaam ak ay bendeem ak li nga xamante ne moom lay def ci réew mi yemale ko.
Mais demoon Touba nag. Sëñ Touba moom ay teraanga moom jomb ko moom.
ci Oui, ma
Sëñ Touba moom ay teraanga moom dañ ne maam dem Touba en tant que taalibe laa wax.
dama Dane moom dane dane Wally Seck, say fans ñu ngi may wa kalaame ak yow ne dangaa gëj Touba.
Waaw. Waaw, gëj nga
Ba pare it wàllum jur gi, ñi fa yóbbu ay bernde, yow gënuñu laa yee ci Sëñ Touba.
Mooy poche bi rek.
Mooy poche bi.
Mais amaana sax pourtant Wally boo demee ma ngay yóbbu, mais da koo publier wul, médiatiser wu
Ba pare tamit nekkul sax nag nit ki loo ko jege jege jege, lépp lu muy def lu nekk da nga ko war a mën a xam. Du noonu.
Délégué daal xam naa ne fu mu jëm ak Wally ndox amu fa, parce que koo xam ne yow da ngay toog ci plateau yi génn di wax, di déliré, di wax ay pal, di wax lu la neex. Parce que nit ki bu dee sa nit la, li maam Wally wax dama koy dëggal. Waroo koo corriger ci plateau wala nga naan diw nangam ak nangam. Wally tey amaana mën naa taal otoom jóg guddi dem seeti ji ziyaara, def li mu war a def mu def ko, wala taal otoom dem seeti sëñ Muntaxa ñëwaat.
D'accord.
Ah, loolu tamit
Mu ngi nii Jëlu fi oto bu rafet limousine may ko si Muntaxa ci kanamu ñëpp.
D'accord. D'accord Moom kay waaye daa topp.
Ah Daan yóbbu ay xaram, di yóbbu ay nagam, di yóbbu lépp, di ko yóbbu Touba.
Baay Faal la de.
Waaye daa topp mbalax mi rek ak
Topp mbalax mi ne, ndaxte ay berne nii, gileem, xar, yaa ngi dégg, bàyyiwul dara. Wally Seck dafa daan da koy day dàq mu dem Touba.
Daka daan.
Day dàq mu dem Touba chaque année, ni Andaw Ndiaye di dàqee mu dem Touba.
Waaw.
Bakki Seexul Xadim, sagam Aziz Ndiaye mi nga xamante ne Tijaan la, mais noonu la fonkee Touba, day dàq mu dem Touba chaque màggal. Kon nag Wally, ñooñu gënuñu koo yaay ci Serigne Touba. Day dàq mu dem Touba chaque année nag, day dàq mu dem Touba. Xañ na dafa bëgg ay wax rek ba tax mu waxee noonu, mais warul waxee noonu.
Dañ koo gëj a dégg.
Dafa juum. Nit loo toog toog toog, parce que tey boo gëjee, bu la gëjee dégg, mën ngaa mën a jénnee feneen. Yow ki ngay nekkal, yaa ngi koy xeexal chaque jour bu ñëpp xam ne kii nga bëgg, te mu leer ma ne man mii Wally la bëgg, mu leer leen yéen ñi ñëpp ne xam ne kii kat Wally la bëgg. Mais nag warut a suufeel Wally, parce que Wally nekkul nit ku suufee ba kenn di ko dóor ci kaw murid yi. Ndax ku ne Cheikh Rafal doo sa xel du nekk dem ci boo demee ci waa kër Cheikh Rafal, ci Wally Seck rek la sa xel di nekk, ndax bëggul ku dul Cheikh Rafal.
Waaw, waa kër Abdourahmane Fall ci laa.
Tilala bëggul ku dul Cheikh Rafal.
Na nga mën a waxee Cheikh Fall sa xel day dem ci Wally?
An kay, parce que Wally Seck loolu dafa gëm lu dul Serigne Touba.
Waaw, mais Wally Seck
gëm lu dul Cheikh Rafal. Kon kenn du ko jiitu, day dàq mu dem Touba chaque année nag.
Ah.
Barke Alaaji Fallu Mbàkke.
Man kay weddi ma loolu, man kay dama ni. Wally Seck, est-ce que war ngaa toog ba naan ko yow gën nga Touba? Man kay loolu mooy la question.
Loolu délégué moo ko wax, tan nekkul wax boo xamante wax ju waxu la.
Est-ce que gis-gisam la rek?
Gis-gisam la rek.
Waale ko gën a mujjee Touba.
Jeex na.
Mais Wally bu Seck mën naa dugg Touba ba génn ak riir beeg mbaboor bi di ko topp.
Ah waaw kay nag. Ak
Non, déet déet déet, mën ngaa dem Touba nag ziyaar sa sëriñ nag, te loo bëggul nit xam ko du ko xam.
Xam nañ ko.
Sénégal Sénégal.
Wally ku ne xam
Baye Fall dëgg la.
Baye Fall dëgg la.
Baye Fall dëgg la, bu demee day tarbiyu.
Waaw.
Demu fa pour ambiance.
Déedéet.
Demu fa pour ñu koy wër di ko topp.
Déedéet.
Sëriñam lay dem.
Sëriñam lay dem, te li sëriñ Touba waxit lay dem.
Mooy Abdourahmane Fall Tilala.
Maa ngi Waaw kay, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax sama waa kër yooyu, di nuyu sëñ Xaadim Fall Tilala.
Moo nekkoon, waaw. Wallaay.
Di la wax ne Fall paas bi maa ngi koy xaar.
Waaw.
Sama soxna si dina ñëw. Waa plateau bi yëpp ñu ngi lay xaar.
Ngom.
Waaw.
Wally Seck ñu ngi koy soññ pour mu dem Touba, topp mbalax mi rek ak Ndakaaru ak kii bi baax yi.
Waaw, man nag su fekkee ne délégué wax nañ ne dafa bëgg Wally, dama koy dëggal.
Waaw.
Man xam naa ne ko bëgg Wally la, ndax bëgg Wally moo tax mu seetlu Wally ba xam ne Wally géej na Touba.
Waaw, seetlu.
Mu naa ko ñëwal Touba. Xam nga ki lay yebal Touba, kooku la bëgg.
Xam nga yow man dama laa.
Gëj ngaa dem Touba moom, ku la seetlu ba xoole ba ne la géej nga fa rek.
Ah.
Te sax ton bi ko waxee da nga ay fan sam ñu ngi may réclamer dafa gëj Touba.
Message bi jàll na.
Xam nga dafa gëj Touba.
Mais gëj nga Touba da di dëli.
Waaw.
Gëj nga Touba moo gëj nga Makkaayam da di dëli.
Deli amul article yeeg lu waaye kenn tere ko, waaye boo nee ab Baye Fall nga.
Gëju fa.
Moom moo ne boo demee ci kër Cheikh bi da wax sa xel dem ci Wally.
Waaw.
Boo nee ab Baye Fall.
Waaw, di wuyoo Baye Fall.
Ab Baye Fall, ab Baye Fall xam nga mooy murid sadex. Fi ne Baye Fall ñooy murid sadex yi.
Waaw. Laa ilaaha illallaah.
Maanaam ñun ay murid ñi wooyu ñi wuyowut Baye Fall ay murid lañu. Waaye ñi wuyoo Baye Fall ñooy murid sadex yi.
Dëgg la.
Te ñëpp ay murid sadex lañu bëgg a doon de. Waaye Baye Fall yi ñooy murid sadex. Léegi nag Wally Seck moom mee ne moom ab Baye Fall la. Ñëpp xam ne kii moo di ab sëriñam.
Waaw.
Man de wax dëgg Yàlla ak Baye Fall ak Wally nangu dañ ma ko bañal de, ndax njébbal la. Waaye Wally gisul Wally.
Waaye Baye Fall force.
Waaw, léegi d'accord.
Wally Seck. Baye Fall force.
Léegi nag ab Baye ak ndigali sëñ bi Waaw, dafa ndànk rek, ab Baye Fall.
Ak Seexul Xadim. Ah.
Dëgg dëgg.
Ak ni ndigali sëriñ yi.
Dëgg dëgg Baye Fall la.
Ni ndigali sëriñ, waaye bàyyi leen seen waxi fan si.
Waaye yow bàyyi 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 loolu Dëgg dëgg Baye Fall.
waaye may jàmm yéen.
Wally.
Wally lu waay xool ci Baye Fall rek, soo ko xoolee ci moom rek da nga koy gis.
Maam Waalo.
Dëgg dëgg Baye Fall la.
Maam Waalo, àndal ak Maam Waalo.
Billaahi.
Ah.
Àndal ak dal tuuti.
Baye Fall la nag, waaye bu dee dafa gëj Touba.
Mbir mi
Waaw.
Gëjul Touba.
Waaw, d'accord.
Bu dee tamit kii li mu wax da ko wax ci biir penc mi, war ko waxee ci biir penc
Dama lay wax
mi, waaw.
Ndax Wally Seck waxuma la sax Touba rek, mais Sénégal ñëpp ko bëgg.
Mais est-ce que aussi délégué toogal tamit,
Ñëpp ko
Ñëpp ko soxla.
est-ce que aussi délégué toogal tamit di woo Wally, Wally Wally moom amul Xaa moo ko
Du ngeen ma may, du ngeen ma du ngeen ma may, du ngeen ma may.
Délégué daal moom baax nga lool, wax dëgg Yàlla, sama càmmeñ nga, sama xarit nga, sama lépp nga.
Doomu baay.
Man dama laa bëgg ndax maa ngi yow ñoo bokk ñu bëgg, waaye dangaa juum.
Sama doomi baay, yow it dama lay ñaan rek, dama lay ñaan rek ci ki nga bëgg.
Boo bëggee ay wax, uti ko neneen.
Ci ki nga bëgg ma ñaan la rek nga may ma tuuti rek ma joxe sama xalaat ci Wally, ndax yéen ab xol ngeen di waxe te man wax dëgg Yàlla man ay bëggeeg émotion yi néew ko ci.
Waaw, bàyyi balaa balaa temps bi. Waaw.
Damay wax rek Wally, dama ne dama nàkk rek Wally Seck.
Ngom du ma rey.
Dinaa ko mbéjaat ci plateau.
Ngom rek.
Séeréer woo.
Yow góor laa lay indi.
Eh,
Est-ce que man du ma tëb nii man?
Yaa ko war a song comme bu ñu leen doon sànq. Li mu wax ci Sonko yëpp soree ko war a.
Wally.
Plateau bu ñu bokkoon ma mbéj ko fa.
Wally.
Dinaa ko mbéjaat.
Dangay wax rek.
Daouda Wally.
Waaw.
Wax dëgg fa Yàlla, Wally Seck bu ñu nee ab Baye Fall la, te ay jëfam ràññeekuwut lool lool par rapport ak ñi am teraanga di Baye Fall.
Waaw.
Non, dafa ndànk rek soxna si, bu ma paree rek nga ñëw, wallaay dama may rek.
May ko may.
Ak Baye Fallam des na ko ci soññu, ndax nag yoon wi Kenn du ko mate, waaye danañ la soññ. Gis nga si délégué dafa bëgg Wally, moo tax ma koy soññ ne ko ñëwal, gëj nga Touba. Gëj nga Touba nag, ku la koy wax mooy mu ngi lay bàyyi xel, ndax Touba dëkkub rawukaay la. Te Wally nag warul di gëj Touba.
Gëju fa.
Non, dafaa warul di gëj.
Dafaa gëju tax.
Mais xamoo kañ la fa mujj tamit.
Léegi Léegi Wally Seck
Dafaa gëjut. Moom bu demee si àjjuma ji Yoof, Àjjuma ga ca tegu Touba lay dem ziyaare ji.
Waay, maam Waalo. La ilaha illallah.
Wally gëj na fa moom.
Dimbali ma tuuti rek.
Dëgg Yàlla.
Dama ne Waaw, da ngaa baax rek yow.
Waay, yéen da ngeen a neex.
Wuy, ñun dañoo neex nga baax. Léegi Wally en tant que moom mu di ab Baye Fall, waaw, moom en tant que mu di ab Baye Fall.
Waaw, tudd Ibrahima.
Ak ni ndigali sëriñ bi baree.
Waaw.
Ca kër ya ca Mbàkke, stade bañ doon defar ak lu ci baree bare.
Waaw.
Wally Seck su fa duggaleen jëfam.
Waaw.
Wally homme public la, dañ koy yëg.
Waaw.
Wally Seck su duggee Touba mun a wax bu duñ ko sinap.
Wallaahi, partagé.
Mënoo lijjanti.
Wally Seck ni muy def ci lu baax te nit ñi duñ ko sinap moo ëpp li muy def nit ñi duñ ko sinap.
Touba,
Waaye tabaski sax këram nit dee bàyyi këram dem dem di dem dem.
Mais loolu seen jógee la rek.
Ñu ko Touba.
Man de man maam Waalo man.
Ne star yi nii ñu siw ñi.
Ngom.
Ñu ci bari duñ xaar bisu màggal, dañuy jiitu ji joxe seen addiya.
Wuy ma.
Bisu màggal bi ñu bàyyi taalibe bi, ndax xam la tax.
Waaw.
Wally Seck ku ne xam na ne daa ànd ak mbambang mbaboor.
Waaw.
Su ne salaamaaleykum Touba, ñu bari dañuy daw topp ko.
Dëgg la.
Te foofu tamit man am naa fi conseil de, sama xel rek la.
Waaw.
Wally Seck mënul bari ay tànk Touba.
Ndax lan?
Mënu fa bari tànk. Wala boog ay visite privée képp la mën a nekk. Mooy su fay dem di doon Wally Seck, day doon ab Baye Fall rek, bañ a doon Wally Seck. Mais su fa yóbbaalee Wally Seck, nit ñi topp ko ci coow.
Moom demul fenn yóbbaale Wally Seck, nit ñi ñoo koy seen. Def ko Wally Seck.
Waaw, loolu laa lay wax. Loolu laa lay wax nii.
Def ko Baye Fall.
Xam nga li ma la wax.
Mais demul fenn nag du yóbbu Wally Seck.
Dama lay wax nii. Wally Seck dafa am foo xam ne bu fa duggee
Ah, dañuy waxtaan rek Amina.
Coow dina ko fa topp.
Fan lay dem? Yow Ngom, yow xamoo li ngay wax waaye.
Ma te loolee am na lu mën a yàq, ndax ku ne xam ne Touba moom dëkkub caax, kenn kuy wax waxi caaxaan moom ak am fa moom sëñ Te Wally nag
Wally day caaxaan yow.
Wally day caaxaan wala day fo?
Wally ci am fa caaxaan lañ ko xam ni.
Déedéet.
Yow ci loo xam Wally Seck? Tëgg musique fecc.
Waaw.
Wax génne ko ci caaxaan.
Waaw, musique caaxaan la.
Wax waaye yéen ñii ñii na may jàmm waay.
Musique du caaxaan.
La ilaha illallah.
Musique araam.
Doo Oustaz Modou Fall, man xaw ma dama fi nekk daate araam
Non, ay caaxaan.
Yéen daal.
Barke Serigne Bamba, tëgg ak way fecc kay da ngay caaxaan.
Boo ne loo wax ci Wally Seck ak li ko délégué Amar wax.
Waaw, man de li ko délégué wax, xam nga délégué moom day toog rek di wax.
Et puis qui a délégué?
Parce que nit bu dee da nga koy yedd. Moom yaakaar naa ne moo gën a jege Wally public bi muy toogee di wax. Bu dee dafa bëgg wax ne Wally say fans ne da nga gëj Touba, man pour man waroon na mën a gis Wally, wax ko ci suuf ne ko Wally kat waa Touba ñu ngi lay réclamer wala dara, ndax Wally murit la. Wally Baye Fall la. Ku ne xam ne taalibe Maam Cheikh Ibrahima Fall la. Mais bu toogee ba ñu ne ko da ngaa gëj Touba en tant que murit, man pour man Wally warut a mën a gëj Touba.
Dëgg la.
Xëy na peut-être Wally mën na dem Touba.
Am na am na paas, am na oto.
Mën na dem Touba ci beneen facette wala boo xam ne nit ñi duñ ko gis.
War di gëj Touba de.
Mais damaa xam ne Wally Seck ak jëmmam, gis ma fi kenn koo xam ne ci célébrité kuy dem Touba te nit ñi duñ ko gis.
Mais léegi moom xam nga sax àjjuma ngi nii da dem Yoff di dem ziyaare papaam ak yaayam te kenn du ko filmé.
Délégué xam na de, délégué.
Am na ay nit Wally Seck bërëj dem Touba te nit ñi duñ ko yëg.
Te kenn du ko yëg.
Wally Ngoone, délégué
Xam nga la moo tax ma du la yegg du ma yegg fa.
Ngoone, Ngoone.
Wally Seck dafa toll foo xam ne du n'importe qui.
Ngoone Ngoone.
Tey su ma daanu woon fii nit ñi duñ ko wax.
Mu ngi dem Touba.
Salu woon tey dañ koy wax.
Chaque àjjuma mu ngi dem di ziyaare ji yaayam ak papaam ak magam jee.
Yaay ma Yaay ma papaam fan la?
Te nag kenn du ko vidéo. Yoof ji.
Waaw.
Déglu ma rek ma wax la.
Touba la ñuy wax.
Eh, wuy ma, damaa bëgg nga déglu ma.
Ah.
Kuy ziyaare ji say waajur te doo ko filmer, boo demee ziyaare borom Touba man nga ko bañ a filmer.
Waaw.
Lu filmer bi ci kaw moom lay neex. Wally Seck pourtant ci Déglu ma.
Wally daa Touba de. Barki Yàlla, Wally daa gëj Touba.
Wuy ma.
Gëj na fa.
Daawda ci koor gi.
Ah, màggal gi moom
Nit dem na kër Wally Seck, koor gi laa la wax de.
Xanaa délégué, waaw, peut-être li délégué wax.
Déglu ma, koor gi laa la wax ne nit dem na kër Wally Seck.
Waaw.
Wally Seck dafa ko taraanga gu rëy. Kooku ne taal leen téléphone, li tax bëgguma tudd turam. Wally dane ka kooku dane taal leen téléphone yi. Wally daan ne bu kenn taal téléphone yi.
Ndeysaan.
Li ma la jox nii sama diggante ak yow la yem. Bu fekkoon ne dañoo taal téléphone yi, barke Seexul Xaddim, du waxu fans li may wax nii.
Dëgg Waaw.
Du waxu fans. Taraanga gu bëri la ko jox ci koor gi bi ñuy suba la sax korite la.
Ndeysaan.
La ko def.
Dëgg la.
Kooku ne taal leen téléphone yi, waaye daan ne bu benn téléphone tàkk.
Ok.
Bu duggee Touba ñu yëg ko.
Jaajëf.
Délégué wax na dëgg.
Aywa, ñu avancé un peu ndax waxtu bi dañu Guddi na.
Vraiment délégué wax na dëgg.
Amina, dama dégg benn artiste bu jigéen bu tudd Soumboulou dafa daanu rab ci ay xaw ma lan.
Daanu rab même.
Ah, dégg naa ko de, rab bi moom xam naa ne yaa ko téye, mais bi moom Amina, li naa ñuy Soumboulou doo leen daanu ay rab ci benn safar xaw ma.
Nee na Soumboulou.
Waaw.
Ci liñ gis ci internet bi rek.
Waaw.
Dafa demoon ci safaru Mboose muy géwalam bi.
Waaw, gërëm bi.
Géwalam bi tam nekk ak moom ci bete bete ak yooyu.
Waaw.
Mboose rek te mu jongo ma te teint noir bi.
Te ñuul nii rek.
Sama bàjjan la.
Mi ngi noonu, ah, moo tax de jongo ma.
Mboose Ngom.
Mi ngi noonu, nee na Soumboulou foofu la demoon ci safar bi, te ba muy dem dafa tawatoon. Léegi nag ba mu demee mu daanu fa. Daanu bi nag xam naa xëy na daa raxaale ci mbooloo comme ni nga ko waxee, ni ko internet yi waxee, nee na dafa daanu rab.